Ami téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñuy amaat mbégte ak contentement saa su nekk rek di jàkkaarloo ak yéen, di wax ni nag tey émission bu bees tàq la boo xamante ne nii ci tam xarit bi rek lañ ko fas yéene def ngir bégal leen. Li ma leen di wax saa su nekk, nee naa leen seen mbégte moom mooy suñu bànneex. Waaye nag ñu seet si xale boo xamante ne nii nee naa ko bërigo ci mbartal la, puus mu dem, puusul mu dem. La belle Kéwé, la mignonne Kéwé, la ñongo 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 Kéwé, moom lañ seet si tey. Kéwé, noo def?
Maa ngi fi, Ami Collé, maa ngi lay nuyu di rafetlu invitation bi, di nuyu waa Sénégal 7 aussi.
Ñu fas yéene ànd ak yow nag, ñu daal di xool ba xam est-ce que Kéwé mën na togg cere wala mënta togg cere. Kéwé, mën nga togg cere?
Bien sûr, mën naa togg cere, te tey cere ji man xam naa ni en plus waañ bi, Ami Collé, doo ko génn parce que tem ma togg cere ji ba pare. Xam naa la tem ma togg cere ji nga ne togg ma ko. Man loolu leer na ma.
Est-ce que wutoo traiteur ci ginnaaw?
Non, tey man maa fas yéene bomb cere ji. Gisoo def ma sax ongle mu koy bomb.
Ñu ànd dem marché xool nooy bombee sa cere.
Nañ dem marché te ñëwaat.
Ay ca kon neex na, nañ fas yéene ànd ak moom rek daal di dem suñu marché xool Kéwé naka lay nuggee li nga xamante ne moom mooy cereem. Faux pas bu ndaw bu ko defee duma ko pardonné parce que sama rakk la te dama koo bëgg.
De ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. De ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Kébémer laa demoon di ko bomb, ba ma rombee ngay romb ndand, kenn waxatu ko. Kébémer laa demoon di ko bomb, ba ma rombee ngay romb ndand, kenn waxatu ko. Ñoom kenn ma seet si woon ba ca kër ga, ne ma mbay seet si ñu ba gis li ñu xewal. Xoolal waa Kébémer ni nu ma bëgg, ñoo bomba cere ji tey ko ba mu neex ma. Di ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Di ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Cere bu amul suuf ca xajamul, loo ko booleel mu dem, yow laaj ko badu. Cere bu amul suuf ca xajamul, loo ko booleel mu dem, yow laaj ko badu. Baaje ko, bul verse ko, baaje ko ndax mu xam sa njëg. Baaje ko, bul verse ko, mani peese ko ndax mu xam sa njëg. Lëmbal bi leen di yëngal ku koy tëgg, bu ko mbay jee tëggul kenn du ko bomb nag. Mitterrand tata nee na dala yaay yor feelingam, mu yor sa feeling dalay teral. Suus Diop madame nee na dala yaay yor feelingam, mu yor sa feeling dalay teral. Loolu neex na doom de. Basiiru Géy mu Ajaa Paan Géy mooy chéri Rama Njaay Bas Géy bi lay maa la bëgg man. Mbay kan loo mu papa badaloo mooy chéri soxna mbay kan sama waa ji kay. Dëkk ba mati ba mu set, nan leen bombi cere ji. Njàmpe baax ci yaram moom mu baax ci leket. Bombal, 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 bombal. Mbay dafa génn fecc bu bees. Cravache d'or laa leen indil, mooy fecc bi. Bàyyi sa yaram mu jëm ci suuf, sa loxo ndijoor jëm ci ginnaaw.
Ay ca mi ngi noonu, jóge nañ nag fi nga xamante ni moom mooy suñu marché, ànd ak suñu ki nga xam moom lañ jël di Kéwé, macha Allah. Waaye balaa dara rek may wax ni marché bi metti na, waaye dañ koy daal di poser question ki nga xamante ni moom mooy Kéwé, ndax tungu ne du teew ñu nataal. Kéwé, naka nga gisee li nga xamante ni moom mooy marché bi?
Ami Collé, ñoo fa ànd, gis nga marché bi métti na trop, ba pare naaj bi tàng, leget gi diisoon na trop, leget gi diisoon na trop.
Lan moo tax nga taamu li nga xamante ni moom mooy sa leket? Leket bi tu tax nga taamu ko? Parce que ñëpp xam nañ ni génération wu léegi yi amuñu habitude di nduggee li nga xamante ni moom mooy leket.
Dañ ne leget cosaanu maam la, loolu démb la du tey. Tey li ñu xewal mooy ay peñe marché ak ay soo ak ay mbuus, mais pourquoi pas ma jël yëpp démb indi ko. Waaw, loolu kese la.
Lan ngay toggee sa cere comme dugg?
Waa Ami Collé, jënd naa comme tey, am naa sama soble, chou, tomate. Yaa ngi gis mu jënd laaj yu bari, persil chinois, persil, jënd sama tomate aussi, poivre ak lan yomb, voilà.
Ñu gis aussi nga jënd li nga xamante ne moom mooy sa bopp xar, jëndaale ci sa ay yeel, jënd sa ginaar, jënd li nga xamante ni moom mooy sa yàpp, jënd tamit li nga xamante ne ni gis naa fi daal say ingrédients yu sew sewaan, lépp ci cere ji la jëm.
Lépp ci cere ji la jëm. Cere tam xarit lañu wax, waru manqué dara, lépp ci la jëm.
Ngi noonu, kon dañ koy daal di bàyyi rek mu fas yéene teg cinam, togg cereem, daal di ñu xool Kéwé. Ndekete nag fa tubaarfakàlla macha allah, li ngeen koy gis nii yëpp ndekete togg rek lay def. Dama ànd ak moom ca marché ba di ko xool. Xam nga ñun ay toggalok lañu, ku ñu xool nii ci à la télé da ngay foog ni duñu ay toggukat, mais or que togg rek la ñuy def. Dañ koy bàyyi nag mu daal di togg li nga xamante ne moom mooy cereem. Suñu paree rek wan leen li nga xamante moom moo ci des. Ay ca Kéwé nekk ca kon.
Di ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Di ko bombati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Cere bu amul suuf te xajamul, loo ko booleel mu dem, yow laaj ko Badu. Cere bu amul suuf te xajamul, loo ko booleel mu dem, yow laaj ko Badu. Baaje ko, bul verse ko, baaje ko ndax mu xam sa njëg. Baaje ko, bul verse ko, mani peese ko ndax mu xam sa njëg. Lëmbal bi leen di yëngal ku koy tëgg, bu ko may jee tëggul kenn du ko bomb nag. Mitterrand tata nee na dala bëgg, yaay yor filingam mu yor sa filing dalay teral. Suus Jóob madame nee na dala bëgg, yaay yor filingam mu yor sa filing dalay teral. Loolu neex na doom de. Basiiru Géy mu Ajaa Paan Géy mooy chéri Rama Njaay Bas Géy bi lay maa la bëgg man. Mbay kan loo mu papa badaloo mooy chéri soxna mbay kan sama waa ji kay. Dëkk ba mati ba mu set, nan leen bombi cere ji. Njàmpe baax ci yaram moom mu baax ci leket. Bombal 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 bombal. Dëkk ba mati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Dëkk ba mati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Cere bu amul suuf te xajamul, loo ko booleel mu dem, yow laaj ko Badu. Cere bu amul suuf te xajamul, loo ko booleel mu dem, yow laaj ko Badu. Baaje ko, bul verse ko, baaje ko ndax mu xam sa njëg. Baaje ko, bul verse ko, mani peese ko ndax mu xam sa njëg. Di ko ba mati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Di ko ba mati ba mu set, nan leen bomba cere ji. Cere bu amul suuf te xajamul, loo ko booleel mu dem, yow laaj ko Badu.
Aïcha, mi ngi noonu. Tam xarit nag la ñu wax, te ku ne tam xarit daal ni cere tam xarit, te ku ne cere tam xarit wax bomb ak ya muy àndal rek la ca des. Tey nag ñu àndoon nag xale boo xamante ne nii nee na leen fa tubaarfakàlla macha allah, ku ko gis ak caakar caakaram ak jaagar jaagar ma cikir cikiram, da ngay foog ni mënul dara, waaye ndekete dañu doom ndayam da caa dëgër, bu koy nàmpal da koy xool. Xale bi ndayam da koo jàngal togg fa tubaarfakàlla macha allah. Ki ñu àndaloon muy kan? Kéwé. Kenn dootu ko présenté ti fii ci Sénégal gi ñu nekk, ndax moom moo fi organisé li nga xamante moom mooy raxas bi Wally Seck doon def tout récemment fële ca Sorano te toj ko def ko doom. Xale booboo ko organisé, doon xale bu am fit, waaye doon xale bu am jom, doon xale boo xamante ne képp kuy génération rek di ànd ak moom wala ngay génération bokk ak moom milieu bi rek bàyyi nga ko xel. Ñu laaj ko rek naka la dundee li nga xamante moom mooy cere tam xaritam tey ci bésu tam xarit. Kéwé, noo dundee sa cere tam xarit?
Oui, Ami Collé, Neexoon na trop vraiment. Waañ bi moom tàngoon na, xawoon na tàng, metti woon na, mais ça va. Metti woon na, mais ça va, jàll na.
Dafa mel ni yëgoo ko de.
Yëg naa ko tuuti rek.
Dafa mel ni dangaa yàgg a togg depuis nga nekkee xale.
Waaw, togg moom yàgg naa koo def. Man dama bëgg togg, damay toggantu tout le temps.
Ma gis sa waajur bu jigéen def ci yow témoignage bu am solo. Ma ne ko Kéwé mënta togg cere, mu ne ma axa kay mën na ko, ndax à l'âge de 12 ans la tàmbalee togg. Est-ce que bi ngay soog a tàmbali togg metti woon na ci yow?
Je peux dire que ni méttiwul woon ci man, parce que damaa demoon ba tàmm ko. Dama doon jàngi wàcc, sama yaay fekk sama yaay xolle affaire yi, commencé bàyyi ko noonu, man ma eggali togg. Léegi dama dem ba tàmm ko.
Ban expérience nga ñu mën a wax tey ci togg, benn jaar-jaar boo xamante ni peut-être jaar nga ci mu metti?
Ci togg, gëwma ne am naa ci jaar-jaar bu metti nag.
Mosoo cee lakk?
Lakk chaque jour, mais loolu nekkul lu metti. Ami ko lakk, xola xola lakk tay wi, lakk tay baa ngi ni cere.
Kon seen xaritu tey tamit dangaa lakk.
Lakk na, waaye Yàlla baax na, yaa ngi gis.
Mu lay woon ni rek togg yombul. Dañ ne képp ku dugg ca waañ ba rek dafa jar a wax jaajëf. Te bala ngaa gërëm ka taali woon, da ngay gërëm ka nga xam moom moo taxani woon. Ñuy gërëm madame Ndiaye bu baax a baax a baax a baax a baax bu Sénégal 7, di soxna ci ki nga xamante moom mooy Papa Ngagne Ndiaye, di ko wax ni ko merci encore une fois ci taxawu bi nga xamante ne ni moom la ñu taxawu. Mais Kéwé, tey buñ naan togg métti na ak méttiwul, est-ce que togg métti na?
Non, togg méttiwul, méttiwul. Bon, si man méttiwul.
Mais est-ce que gis nga ni ndugg mi nga xamante ni moom la ñuy jaay ci marché bi cher na wala cherul? Parce que nag ñu bari ñu ngi kaas naan ndugg mi dafa metti, dund gi dafa metti par contre.
Si, ndugg bi metti na, parce que da ngay xool boo yóbboo dara tey, li ngay yóbbu parfois danga naan dinaa ci jënd lii ak lii ak lii, mais boo demee mën na yem ci benn affaire boo xam ni doo ko foogee.
Kon lan ngay wax gouvernement bi nga xam ne ñoo fi nekk actuellement?
Ñu jàpp ci dund gi, wàññiwaat ko, wàññiwaat ko tuuti, saf na trop. Marché bi moom dafa metti.
Tey ban expérience moom nga mës a dund ci li nga xamante ne ni moom mooy bésu Tamxaritu tey? Daa nga taajaboon bi nga nekkee xale?
Musuma ko def. Musuma ko def.
Dafa bokkuloon ci sa bëgg-bëgg wala sa waajur moo la ko daan tere?
Waaw, moom tamit bëggu ko woon de. Seetaan daal daan nañ ko def, à part seetaan moom ay déguisé wu nii musuñu ko def.
Lu ko waral?
Parce que moom bëgg ko.
Parce que li tax bëgg ko lan la?
Nee na l'islam bëgg ko, moo tax moom bëgg ko.
Macha Allah, dafa mel ni sa waajur bu jigéen ci côté am dafa xaw a féetewu ci côté maam Cheikh Ibrahima Fall wala ci côté Serigne Touba.
Waaw, côté maam Cheikh Ibrahima Fall, les deux.
Kon looloo tax kon mu xam li nga xamante ne ni mooy mbon mbonu sol yëre jigéen di soppaliku pour doon góor.
Waaw, looloo tax moo tax mosuñu ko def. Man ba même ay fête anniversaire nii, mën naa ne année passée laa ko def, mosuñu ko def.
Année passée nga mës a féete sa anniversaire?
Oui, année passée laa ko mës a féete.
Parce que sa waajur àndu ci woon pour nga def ko.
Mosu ci ànd.
Gis nga, mi ngi noonu, dañ naan en général nit ki di nga trompé wu ci apparence am, ndekete intérieur am la muy dund, bu la ko waxee doo ko gëm. Ndax kii di Kéwé ak ay cëfër cëfëreem ki yëfam kum ni musuma feete sama anniversaire du année passée, doo ko gëm. Kon nag waajur dafa am solo ci doom lool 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 sax fa tubaar fa kàlla, macha Allah.